Asalaamaaleykum mbokk ñu baaxoo di seetaan fii ci studio Senewcom TV, ñu jaajëfal ñëpp, di leen balu àq, di leen bal àq bu baax a baax. Tey nag, comme ni ñu koy defee saa su nekk rek, ñu daal di dalalaat rek benn soxna ci li nga xam ne rek mooy maanaam Dóor waar. Ñu daal di dem ba Tëngéej indi leen soxna Ndeye Maty Ndiaye, madame Seck. Soxna si, présenté wul.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Soxna Aïssa, comme ni nga ko waxee rek, man la soxna Ndeye Maty Ndiaye, madame Seck, jógee ba Tëngéej, ñëw fii di wane li may liggéey, Dóor waar rek, ci télé Senewcom TV.
Senewcom TV. Waa, gis nga ko noonu, Senewcom TV moom day daal di def rek ku rëbb ku ne mu daal di lay génne, waaye kuréel ñu dañ lay wër ba gis la, daal di lay feeñal. Ñun noonu rek la ñuy def. Gis ngeen ko tey fi mu génn ci musóor yi, Ndeye Maty Ndiaye moo ko defar. Muy musóor yoo xam ne liggéey la boo xam ne artisanal la, ndax loxoom la ko liggéeyee. Ndeye Maty, ndax métier bi da nga koo jàng wala boo dangaa toog rek mu sës fi ngay créer sa bopp?
Non, jànguma ko nag, day lu nga xamante ni mayug Yàlla la ak sama ñaanu borom kër rek. Maa ko tàllal samay loxo rek ñaanal ko.
Dongo daal.
Mu ne ma: yow dinaa la ñaanal loo bëgg ci àdduna mu mën ko, dinga ko mën. Muy sëñ Abdou Lahad Seck. Moom ba ma ko defee tuflilee samay loxo daal ba léegi daal, wax dëgg Yàlla, li ma bëgg a defar maa ngi koy def. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Ñu gis ne Ndeye Maty yemoo sax si lii, da ngay ñëw ay yére xale, waaye lépp Ndeye Maty du yor machine, loxoom lay daggee. Ah, loxo bi lay jël, moom lay jël puso ak wëñ lay jël ñaw ko. Temps bi moo ko jotewul, waaye lii lépp booy xool ba mu koy defar, ñun man bokk maa ngi toog di xool. Mais peut-être ci yeneen jamono daañu gën a fësal, waaye lii lépp ba mu koy liggéey ñu ngi toog di xool liggéey bi ak loxoom. Ndax nekk na loo xam ne ndax yéex na, Ndeye Maty, liggéey bi?
Xaw naa yéex tuuti, waaye nag gaaw na ci man ndax sama liggéey la moo tax.
Ndax sa liggéey la.
Waaw, gaaw na ci man ndax sama liggéey la.
Création yi nga xam ne moom ngay def ci musóor bu ku mel ni bii ma takk nii, nga xam ne gis ngeen ko, lépp loxo la, lépp loxo la. Création bi nga xam ni voilà yaa koy créer, da ngay toog di xool li xew wala boo da ngay jékki saa rek di créer sa bopp?
Waaw, yenn saa yi damay jékki-jékki xool li xew ma def ko, yenn saa yi ma def samay modèle bopp génne ko mu rafet lool. Ma daal di koy Moom nga teg nii, waaw, boobu bu vax bi la, bii la, bii bu bii kii santum bi la, waaw.
Waaw, dafa mel ni bii moom laa sol nii. Waaw. Santum bi. Pour nit am ci bu day nii, ñaata mètre lay jënd?
Bii nag 2 mètres la.
2 mètres. Kon ça veut dire que dafay jël kii.
Waaw, 2 mètres laa koy defaree. Waaw, dafay jël kii, waaw, 2 mètres laa koy defaree boobu. Am na yu 1 mètre 50, am na yu 1 mètre, waaye bu gën a mag daal 2 mètres lañ koy defaree.
2 mètres. Ginnaaw Dóor waar bi nga xam ne yaa ngi koy def, est-ce que yaa ngi ciy yëg sa bopp?
Waaw, maa ngi ci yëg sama bopp kay, alhamdulilah, maa ngi ci sant bu baax a baax. Ndax li ma bëgg a lijjanti yépp maa ngi koy lijjanti, wax dëgg Yàlla, waaw.
Yaa ngi koy lijjanti. Ana lan ngay wax sa mbokku jigéen ñi, mbokku soxna yi?
Sama mbokk jigéen ñi, ma di leen doolee ñaax rek ñu gën a góorgóorlu rek te xam ne jigéen toogaay waru ko, dafa war di créer, di dóor waar, di liggéey, di jàppale boppam, di jàppale ay doomam, di jàppale boroom këram ak ay rakkam ak i magam, waaw.
Tubéy ñaari loxo koy takk, sër ñaari loxo koy takk, waaye bu ñu fàtte ni kër it ñaara ko séq. Kon loolu am na solo.
Waaw, loolu am na solo.
Ñu daal di dem nag, ma daal di defaat beneen tagal, ngeen daal di xool tagal yi ñi nga xam ne yéenay seetaan tagal, bëgg tagal, tagal dafa xew, kenn di tuutu, dañuy musóor. Ñu dem ñëwaat. Waaye kay gis ngeen ni fi ma génnaat, gis nga Ndeye Maty ni bi ma defalaat. Donc ba tey moo nekkaat ni musóor bi.
Waaw, moo nekkaat noonu, bleu bi moo nekk nii.
Bleu bi moo nekk nii, bleu bic bi. Ba tey vax bi moo nekkaat ni, gis nga ko ni bii bu vax bi la, benn bi la rek. Voilà, musóor baa ngi nii, gis ngeen ko nii. Mais Ndeye Maty, li metti na.
Bi xaw naa metti tuuti nag, waaye sama liggéey la moo tax duma ko xaw a yëg bu baax ndax dama ko tàmm di def moo tax. Waaye déedéet, buñ ko fóotee du def dara, du yàqu, du def dara.
Est-ce que buñ ko fóotee dina deñ, day yàqu?
Boo ko fóotee danga koy bañ a weñ bu baax rek, nga jël ko weñ ko tuuti, daal di koy jël weer, soo parewaatee mu joxaat la forme bi nga bëgg.
Def nànk daal. Ah, gis ngeen ko nii, musóor yaa ngi nii. Ah, Ndeye Maty Ndiaye, madame Seck, laay laa, gis nga lii ni mu mel nii, rafet noonu, jekk nii. Waaw, Marie Cissé, musóor yaa ngi nii, tarkalla, macha Allah. Donc am na solo. Ñu daal di ñëw ci dernier modèle bi rek. Ah, ñu dem ñëwaat xool bii moom mooy dernier modèle bi booy xool, ñu dem rek ñëwaat. Waaw, gis nga ko nag, ma daal di génn fii ci cuubu VIP ah.
Waaw.
Donc cérémonie boo xam ne rek yaa ngi ciy dem, gis ngeen ni mu jekkee. Musóor bi mi ngi nii comme genre éventail. Ah, te du moom, donc tarkal la. Soxna yi, gis ngeen nii musóor gi. Waaw, mu ngi noonu. Donc façon bi ba tey moo nekkaat rek nii ci orange, moo nekkaat nii, orange bi moo nekk nii.
Ñu koy jël rek fas moom.
Da ngay jël daal di fas ci ginnaaw, dafa am fasukaay, xëcc ba mu doy nga fas daal di koy kii nii, mu daal di.
Te saay boo ko bëggee waat soxlawaat sa musóor, duma ci dagg dara, sooy boo ko bëggee soxlawaat danga koy dindiwaat amaat sa musóor bi nga bëgg te duma ko dagg, waaw.
Danga koy teppi, danga koy dindiwaat.
Aha, dégg ngeen, donc ça veut dire que ba mu koy liggéey daggatewu ko, daf ko liggéey noonu. Donc saa yoo bëggaatee musóor bi nekk musóor normal complet, dina ko dindiwaat moom mu nekkaat musóor bu la neexee ñëw ko beneen forme musóor. Donc musóor yaa ngi nii, VIP baa ngi nii, fii laa génn, gis ngeen ko noonu. Ah, ñu daal di dem essayer dernier essayage bi, mu ngi nii. Xale ma dugal bii ñu xool pour disquette yi, pour xale yi, comme ñëpp léegi bàyyi nañu mèche ak perruque, wax nañu dëgg, dafa xew, dañ leen changé. Ñu dem ñëwaat. Waa kay, ñu daal di ñëw nag ci dernier modèle bi nga xam ne rek moom lañ fi indeegu. Musóor yi bëri na, mais temps bi moo ñu ko mayu rek moo tax. Xam naa bu fekkoon ni Tëngéej la, dinañ am koo xam ne rek mannequin boo xam ne moo koy sol ñuy commenté, mais comme dafa déplacé wu ñëw du yomb, loolu moo tax rek ñu daal di defee nii. Donc gis ngeen ko nii, bii moom pour disquette yi la sax ak ñeneen ak ñeneen, parce que yiw na, ànd na ak yére. Par exemple mën nga ko ànd ak yére boo xam genre taille basse la, wala robe droit taille bic, yooyu yëpp day ànd ak moom. Donc bu dee yii la aussi la même chose, parce que léegi gis ngeen ko, Sénégalais yi dañuy sol yére yoo xam ne yére yiw la. Donc boo sañsee ba pare rek day daal di yomb, boo mënul tàggaloo ba mel ni man, bu fekkee ni defal na la ci façon yu bare bare, dafay daal di yomb lool ci yow. Donc képp koo xam ne musóor yi soxal na la, boo jëndee tissu dina la ñëwal. Su fekkee da ngaa bëgg aussi commande ñëwal la, nuyoo woote leen ci suufu écran bi, numéro yooyu ngeen xam yéen a ngi koy gis. Cérémonie bu ngeen mën a am, modèle sax bu ngeen ñu ko joxee ñu defal ko, bu ngeen ko bàyyee suñu loxo aussi. Gis ngeen ko, Ndeye Mati moom la wax ci li mu gën a xarañ sax mooy ki ko ne rek ñëwal ma, xoolal ma modèle bu méngoog jamono, moom day dox bu baax ci loolu. Donc woote leen ci numéro yi nga xam ne mooy suufu, mu ngi ci suufu écran bi. Ñu invité woon ci ki nga xam ne rek mooy Ndeye Mati Ndiaye, madame Seck, ci Dóor waar. Ñu daal di pare ci li nga xam ne mooy musóor yi, waaye ñëw ci li nga xam ne rek mooy njegenaay yi nga xam ne nag ah ci la ñuy noppaloo. Xaaral ma dem ñëwaat. Waa kañ ba tey rek mbokk yi, comme ni ñu koy defee rek, nee naa leen ba tey yéen a ngi ci li nga xam ne rek mooy Dóor waar. Jigéen ñi nelawatuñu ba yandoor. Gis ngeen ni ëppukaay bi, ah, création Ndeye Mati Ndiaye, madame Seck, nii rek ngay daal di def ci xew yi, doo sonal kenn, et puis dafa am ngelaw. Ndeye Mati bii moom daf fiy des.
Waaw, boobu kay yow laa koy jox.
Tarkal la. Donc ku ko bëgg rek, façon bu nekk la, coupe yi bëri na, du bii rek. Voilà, coupe yi bëri na, ça dépend rek ci coupe bi nga xam ne moom ngay bëgg. Coupe bi bëri na, coupe yu bëree ci nekk, mais danoo kii rek, lépp plume la, nooy nepp. Voilà, création Ndeye Mati Ndiaye. Ba tey rek Ndeye Mati, ñu ñëw ci li nga xam ne rek mooy oreille yi, jege yi, gis ngeen ko nii, ay plume moo ci nekk. Lépp sa loxo nga ko liggéeyee?
Lépp sama loxo laa ko
Amul dara loo xam ne rek machine jaar na ci.
Déedéet.
Loxoom la liggéeyee lépp. Gis nga ko, bii ensemble la.
Kër bi mooy tege si digg bi.
Ah, man Ndeye Mati, lii lan la nii?
Nii la lay def, bu la neexee teg sa kaw lal, bu la neexee teg sa kaw canapé.
Tarkaal la. Kii bu ma paree dama koy wan directeur. Waaw, dama koy wan directeur. Du dëgg?
Waaw.
Borom kër boo fa duggee di jaay dara, dangay wax ak borom kër ba doo génn te wax ak moom.
Waaw.
Tarkaal la. Donc jege naa yaa ngi nii aussi, lépp liggéey loxo la. Nee naa leen jigéen ñi nelawatuñu ba yandoor, ñooy njëkk a jóg waaye ñooy gudd mujjee tëdd, Yàlla xam na ko. Gis nga bii aussi.
Weex baa ngi noonu, waaw.
Gis nga weex bi moo nekk nii, c'est unique de bii.
Waaw, unique la, nii lañ koy defee. Boo defee nii, jël bi teg si Waaw.
Ah d'accord. Ah mais lii rafet na de, jaune bi nii. Lii rafet na de.
Bi teg si mu rafet, waaw. Yii nag moroom ya dama doon bañ bagage yi bari.
Bare, waaw. Non, dafa metti.
Waaye bu si nekk am na moroom.
Am na moroom ak ni ñu koy kiiwee, couleur yeeg yooyu. Gis ngeen ko noonu, mu nekk loo xam ne lu rafet la, Ndeye Mati daal di koy def. Voilà, donc képp koo xam ne rek bëgg nga ci ak couleur boo mën a bëgg rek, boo ñu woowee rek ci numéro yooyu ci suuf, ñu daal di dox ci li nga xam ne mooy sa commande. Bu ngeen ñu joxee seen couleur wala boog sax ngeen bëgg ci nga xam ne couleur yi nga xam ne moo fi nekk rek, ñu daal di koy defee noonu. Ndeye Mati, ana ndax si lii rek ngay yëngu? Parce que xewal nañu loo xam ne mooy grand boubou yi nga xam ne dañ koy ñëw.
Waaw, damay ñaw tamit ay robe xale ak comme lii ma sol tamit maa ko créé.
Waa, lii moom yaa ko ñaw.
Waaw, lii maa ko créé, ñaw ko nii, seet ni mu gën a rafetee rek, ma jënd sama tissu ñaw ko ak sama loxo, defar ko ba mu baax. Comme lii ma sol nii maa ko créé, ñaw ko.
Macha Allah.
Damay ñaw tamit ay robe wax yu xale yu nga xamante ni xale yi mën nañ ko sol di
Xale à partir de un an.
Waaw.
Day ñëw.
Waaw.
À partir de un an.
Tamit danaa ñaw tamit ay jupe taille haute yu wax, Ak ay mbaxane yu ànd ak ay mbaxaneem ak yooyu. Waaw, yooyu yëpp naa ko ñëw. Dinaa defar tamit ay dàll, dinaa defar ay uppukaay comme uppukaay gi nga gis, dinaa defar tamit ay saag yu rafet. Waaw, yooyu yëpp dama koy liggéey ci sama loxo.
Macha Allah, dégg ngeen ko noonu, muy loo xam ne lu am solo la. Nee naa leen jigéen ñi ca waar, waaye Ndeye Maty nag dañuy daal di jeexale ci li nga xam ne rek mooy masque yi nga xam ne xewal nañ ko bu baax a baax, ak li nga xam ne rek mooy lave-mains yi.
Waaw.
Donc ñuy wax aussi bu ko kenn bàyyi ginnaaw vraiment, parce que feebar bi doon na loo xam ne wër na àdduna wërngal këpp, mu nekk lu ñuy fowee wala lu sax boog lu ñuy sàggane wala boog sax loo xam ne xamuñu ko torop. Man loolu laay wax, parce que lu la jëlee kaw rek daal di lay mën. Voilà, donc loolu laay wax. Donc ñuy wax à chaque fois rek nit ñi ñu jël seeni matuwaay di wut ay li nga xam ne rek mooy masque yi, am na solo trop, waaye fu ñu toll di def li. Mais aussi Ndeye Maty, lan lañ war a éviter?
Xanaa ñu éviter salte daal, baaxul si nit.
Waaw.
Waaw, tey set te yokk set gi bu baax, te surveiller xale yi, xool fu ñuy nekk ak foo xool fu ñuy toog ak yooyu. Ndax feebar bu nga xam salte koy indi daal ak microbe, war nañ koo moytu bu baax a baax, rawatina jigéen ñi, ndax góor ñi dañuy xëy liggéey, bàyyi jigéen ñi si kër yi, ñu war a toppatoo xale yi kër gi.
Ndeye Maty, est-ce que yaa ngi nuyoo ba tey?
Ah, yenn saa yi dama def ko, waaye fan yi moom maa ngi ciy def namaste rek.
Waaw, man damay ne ndeysaan ñun jigéen ñi sax ndeysaan dañuy nuyoonte ñun jigéen ñi, waaye raw damay ne Ndeye Maty, parfois ndeysaan lépp loo xam ne rek ñu ngi ko fiy tere, l'islam moo ko njëkk a tere, muy nuyoo.
Dëgg la, waaw, dëgg.
Donc dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Parce que Ndeye Maty, damay faral parfois bu ma demee ci yenn milieu yi, bu ma ni du ma nuyu jigéen ñi, parce que man tout le temps damay ñenu ndax damay soj rek.
Waaw.
Donc mu nekk loo xam ne déjà dangay xam ne kon nuyoo tout le temps, donte sangu nga ba set, du loo xam ne rafet na. Nuyoo daal rafetul.
Asalaamaaleykum.
Asalaamualeykum. Nuyoo la boo xam ne wax dëgg Yàlla ku la fay ku la fayul yépp force lay doon. Donc mu nekk lu am solo, ñu bàyyi xel ci nuyoo gi, arrêté nuyoo gi, wàññi ndaje yi, wàññi xew yi, wàññi lépp, teg lépp ci suuf te dénk lépp Yàlla mi nga xam ne rek ndeysaan damay ne natt bu jógee ci moom bu ne mën na ko saafara ci bu gaaw, ci bu wér. Waaye nag faju, xaw ma nu koy waxee.
Fegu moo gën faju daal.
Fegu moo gën faju, voilà. Donc virus bi lu ama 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 la. Donc doo nekkatul loo xam ne dañ naan lii nii naan naka. Donc Yàlla nañ ci Yàlla musal, moom mi nga xam ne mooy musal fi nga xam ni laalagum na ko rek, Yàlla na fa yem képp ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lan ngay tëjee, Ndeye Maty?
Waaw, li may tëjee leen dong la, di nuyu sama mbokki bopp yi, di nuyu sama borom kër, di ko gërëm, di ko sant, moom sëñ Abdou Lahad Seck mi ma ñaanal moo mën lii. Di nuyu samay goro, di nuyu samay njëkke. Bu ma jógee si loolu nag, maa ngi nuyu ki nga xamante ni moo ma yar, muy sama yaay, di soxna Mbaaye Njaay, di sama taawu yaay, yar ma. Di nuyu sama yaay ak ñépp, ak sama taawu yaay bu góor ak ñépp, sama famille bi yépp daal maa ngi leen di nuyu. Bëgguma lim di juum, ndax ku lim danga dul matal. Doo juum waaye danga dul matal. Maa ngi nuyu ñépp di leen gërëm. Bu loolu weesoo nag, maa ngi nuyu sama doom ju nga xamante ni bu ma yegsee fii tey moo ma jàppale, muy soxna Oumy Diagne, doomu Fat Seck. Muy yëkkati xaalisam di ma jox, ba bëggul sax kenn dégg ko baa mu yëg ko. Moo tax ba ma agsi fii, lu ma mën a jënd ci matériel moom moo tax. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, moom soxna Oumy Diagne moom doomu Fat Seck. Di nuyu sama njëkke yépp nag, di nuyu sama mag yépp, di nuyu sama xarit yi, samay àndandoo. Maa ngi nuyu ñépp, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant sëñ Fallou ci weeru Kazu Rajab gi.
Ah, macha Allah, macha Allah, foofu nga daanelee fa laay daal di yëkkatee tëjee fa, muy soxna Oumy foofa ca Marseille. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, moom ak borom këram ak njabootam bu baax a baax. Moom day nit koo xam ne nit ko baax la ndeysaan, moom day nit ko baax, foofu rek la ñu mën a yem. Di nuyu bu baax a baax ay mbokkam ak i mbokki boppam. Ah, waaye dina jaajëfal yow tamit soxna Ndeye Maty, ndax damay ne temps yombul, jot yombul. Donc kon buñ la invité nga daal di ñëw rek daal di def partenariat ak Senewcom TV, du lu ndaw. Donc Yàlla na suñu njoxt fi mu yem, Yàlla na fa weesu bu baax a baax a baax. Di wax ni rek rendez-vous très prochainement incha Allahu rabbi. Commande leen li nga xam ne rek mooy musóor wala sax bokk mooy ay njegenaay yu ndaw wala sax yu gudd gudd, façon bu ngeen bëgg am na fii. Woote leen ci numéro yooyu nga xam ne mu ngi ci suuf, service commercial la. Incha Allah di ngeen jot ay nit yoo xam dina leen orienté ba nekk ci seeni soxla. Jërë ngeen jëf.
Waaw, nga baal ma rek, daa amoon ku ma fàtte, ku nga xamante ni moom mënu waruma koo fàtte, muy soxna Ndey Mbàkke, di sama rakk, di sama xarit, di soxna sëñ Abdou Lahad Seck, topp sama ginnaaw, di ma jox cër, sant Mbàkke te jox ma cër lool. Kooku tamit mënumaa wax ba jeexal te tudd ma ko.
Ay waay, lii moo neex.
Maa ngi koy nuyu, di ko ziar, di ziar sama turandoo boobu muy boot, Yàlla na dund ba muur ko muy sëyi.
Loolu lii moo neex.
Kooku moom duma ko fàtte moom.
Waaw, tarkalla tarkalla, macha Allah, tëj na ko. Macha Allah, am na solo. Fii rek lay xewee ci Senewcom TV. Woote leen ci service numéro yooyu ci suuf, muy service commercial. Képp koo xam ne am nga looy fësal.
Wala sax nag looy jaay daañu la ko jaayal fii. Nee naa Khadija Mëlfa dina fi jaar du yàgg dara. Ki nga xam ne rek mëlfa bu ma sol moo ma koy jaay, yenn yi moo ma koy may, dina fi jaar ndeysaan, parce que mëlfa yi ñu ngi koy laaj boobu ba léegi. Khadija Mëlfa dina jaar du yàgg dara, daal di indi mëlfa yi nga xam ne yi turc la, yi marocain la, waaye yi mauritanien la, incha Allah daañu ko indi. Jërë ngeen jëf. Directeur, commandeur ci li nga xam ne rek mooy
bagage.
Bagage yi ma ci commandé foog mu jëndal ma ci. Kon foog ñu poussé ko ah.
Waaw.
Directeur, ñu ngi lay woo ci li nga xam ne rek mooy oreiller yi ah, yi moom baax na ci bureau, waaye baax na ci kaw laal wala sax ci fauteuil salon. Ay, jërë ngeen jëf, Yàlla Yàlla defal lépp ci barke yonent bi. Merci.